Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi nga xam ni yéen ak ñuy bàyyi xel, seen mbokk daara taalibe Xutbul Maktum bi Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Diop, tabaarakallaahu, fii ci seen site internet Daaray Kër Cheikh TV. Ñu ngi leen di ndokkeel ak fu ngeen mën a nekk, di leen ñaan, di sàkku ci yéen ngeen yaatal vidéo yi nga xam ni ñu ngi koy liggéeyee ci daara ji, tabaarakallaahu, ngir Yàlla ak yokk xam-xam, ngir Yàlla ak leeral mbokk yi nga xam ne ñu ngi sàkku ci ñun ay leeral. Tey nag ñu am fi ay point yoo xam ni ay mbokk sàkku nañ ci ñun nañ ko leeral, incha Allah ñu war ci ñëw. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal lu dégg ak topp. Di wax ni numéro yi ñuy jotee tamit toujours mooy 77 494 59 04. Mbokk mi nag li mu sàkku pour ñu defal ko ci leeral mooy signes yi nga xam ni suñu ko gisee ci nit ñu xam ni kii kat rab moo nekk ci moom. Rab, mbokk yi, wax nañu leen ni pour ñu xam ko d'abord, rab jinne la, maanaam xeet wi rab bokk mooy xeetu jinne. Nga jël ci misaal bu gàtt, mu mel ni agresseur ak nit, maanaam agresseur ci xeetu nit la bokk, mais jikko ji muy jëfe moo waral ñu koy tuddee agresseur. Rab xeetu jinne la bokk, waaye jikko yi mu amee moo waral ñu di ko tuddee rab. Ci xeetu rab yi tamit, ndax ku ne xam na ne jinne yi, buur yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jinne yi, comme ñun ni ñuy waxee suñuy président ak xeet yooyu, buur yu bon yi ñoo tudd ay afarit. Ñoom jinne yi ñoo tudd ay afarit ci seen buur yi. Su fekkee nag ñi nga xam ne ñoo ci baax, seen njiit yi nga xam ne ñoo leen di jiite, ñoom it dañoo am seeni tuuru bopp yoo xam ne bokkul ak afarit yi, incha Allah. Loolu it dinañ ko wutal émission spéciale pour waxtaanal leen ci, yaatalal leen ci. Waaye jinne dafa am ay lieu yoo xam ne moom foofu la pare préféré pour di fa dëkk ginnaaw bi mu wàccee ci àdduna, comme ni ñu wàccee sunu maam Aadama, ndax Yàlla dafa bind Aadama dugal ko aljanna, ba mu yàgg Aadama def lu mu ko tere, mu wàccee ko ci kaw suuf. Bindoon Iblis moo ko fa fekk. Iblis bi mu ñëwee, wax nañu mooy cosaanu jinne yi, wax nañu ni mooy cosaanu jinne yi ñëw bokk ak Aadama jamono. Waaye Yàlla dafa wax ni maa bind nit ci ban, waaye maa bind jinne ci safara. Su ko defee Aadama kon moom ci ba xeetu ban la bokk, waaye jinne tamit ci xeetu safara la bokk. Moo waral ëpp ci barab yi nga xam ni moom la jinne gën a fréquenté mooy barab boo xam ni dafa bari lu muy tàkk. Barab bu bari lu muy tàkk, jinne daf koy fréquenté. Boo xoolee yenn marché yi nga xam ni dafay bëri di souvent di tàkk lu bari, en général jinne moo fay saisé. Bu fa saisé, su fa ay nit di ko fa fekk, di ko fa fekk, di ko fa fekk ba xatal ko, dafay obligé créer benn tàkk-tàkk, nit ñi daw, moom mu gën a saisé, gën a toogaat, gën a defaruwaat, nit ñi tàmbaliwaat. Ndax léeg-léeg su nit ñi fekk see, ndax barab bu mel ni marché dëkkuwaayu jinne la. Pour ma wax lieu yi jinne yi di dëkk, boo xoolee barab bu mel ni marché dëkkuwaayu jinne la. Boo xoolee fu ñu yàgg tuuree ndox, di fa tuur ay xeetu ndox yu bokkul, jinne dafay sax di fa dëkk. Bi ci des mooy selebe yoon. Selebe yoon bu fa ay góor ak ay jigéen di fréquenter rek, day nekk place u jinne, jinne daf koy choisir. Loolu tamit dëkkuwaayam. Bi ci des mooy tabax bu ñu tabax ba mu yegg te kenn dëkku fa, su ko jinne visiter ay quelque temps rek, dafay ñëw siéger fa, dafay préférer pour dëkk fa. Bi ci des tamit mooy fu garab bu mel ni garabu guy ak garabu daqaar nekk. Garabu guy ak garabu daqaar, foo leen fekk rek jinne am na fa place, maanaam am na fa kër, dafay dëkk. Yooyu barab jinne daf leen a choisir di fa dëkkee. Lu ak lan ak barab bu mel ni xur, maanaam montagne jóge na la, montagne jóge na la, ci seen diggante xur woowu jinne dafay bari lu muy dëkk ci xur. Bari na ay leeral yu ñu def ci lan moo tax muy choisir barab yi, waaye après loolu it dinañ ko defal émission spéciale pour loolu. Bi ci des tamit mooy fu ay xale yu góor ak ay xale yu jigéen di daje lu bari, mooy lu mel ni terrain footballukaay, jinne daf koy choisir. Bi ci des mooy lu mel ni dancing, mooy fu ñuy feccee, fu ñuy caaxaanee, fu ñuy cakaayee, xeet yooyu yëpp jinne dafay dëkk foofu, parce que li koy alimenter di ko dundal mooy Yàlla dafay am foofu. Yii ma wax nag barabu jinne yu bon yi la, ndax jinne yu baax yi dafa am ay seeni barabu bopp. Seen barab yooyu bi ci gën a rëy mooy Kaaba ga ca Màkkatal Mukarram. Jinne yu baax yi, su jinne tuubee, yeneen jinne yi bëgg ko fitnaal, Mag ñi dañ koy yebal na dem foofu pour mu dem dëkki fa, pour mu nekk ci jàmm. Léegi nag dafay am yoo xam ne bu fekkee nit ki dem na ci place yi ma la wax, bu fekkee ci wàllu tuurukaay ndox bi la, nga tuur fa ndox bu tàng, dafay lakk doomu jinne yi nga xam ne ñu ngi ci boobu barab. Loolu tax mag ñi doon tere tuur ndox bu tàng guddi. Bokk na ci selebe yoon, dafa am ay heure yoo xam heure njolloor jinne yi dañ fay préféré di fa toog lu bari. Incha Allah, pour bañ vidéo bi gudd, dañ koy def par partie. Selebe yoon su fekkee dafay am, dañ fay faral di jëfandikoo. Léeg-léeg nga gis ku fekk selebe yoon ñun la def fa ay nangami nen, def fa nangam nangam nangam, parce que barabu jinne la. Ñu wax la demal neexalee jinne yi temps nangam, pour lan? Rien que ñu defal la dara. Bu boobaa li muy yàqal kooku dafay bari incha Allah.